Ngeen jëf mbokk internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV, comme ni ñu koy defee altine bu jot ak àllarba bu jot. Tey ñu nekk àllarba 4 fan ci weer bi nga xamante ne mooy weeru février. Comme ni ñu koy defee, dañuy taseex sénégalais yi, def ak ñoom interview boo xamante ne wala waxtaan ak ñoom ci actualité politique. D'abord ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, sëñ bi, di la jox sa wàccuwaay. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokku internet yi lay bàyyi xel à travers Live Sénégal TV.
Salaamaaleykum mbokku sénégalais yi, maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal, di ñaan jour bi ñu nekk nii muy jouru màggal daaru, sunu borom defal ñu xéwal, wërsëg, musal ñu si lépp luy balaa, waaw, si barke yonente Yàlla Muhammad.
Jërëjëf Ngalla. Lañ bëggoon xam, Yacine Fall dafa génnoon, mu daal di am lu mu wax ci Farba Ngom, maanaam def ci ay révélation que ne dañ ko doon toppee 125 milliards. Loolu moo nekkoon mbir mi. Mais gannaaw bi Yacine Fall génnee, dañ war a def commission ngir lever immunité parlementaire am. Ku ñuy toppee 125 milliards, léegi dafa tourné wu nekk deux téléphones. Ban njàngat nga am ci mbir moomu?
Waaw, jàngat bi ma si am mooy dafa dakk loo xamee ne nii dafa luus, dafa luus, luus bu toll ni ku ñuy toppee 125 milliards, n'est-ce pas? Noonu la ñu jóge si loolu, ñëwaat andi ay wax yoo xamee ne nii nee nañ ñëw nañ fekk kax ñaari portable yoo xamee ne nii tey si la doon communiquer, pas Sénégal sax mais envers l'étranger, di dijjanti ay kotamax yooyu noonu. Lu loolu état la si war a wax, ndax gis nga tey ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun yéenewuñu kenn kaso, yéenewuñu doomu aadama kaso, ndax ñun yéene luñ yéenewul suñu bopp rek yéenewuñu ko nit. Mais dafa rafetul, dafa rafetul. Tey kaso nit war na fa mën a nekk sax, mais kaso am na télécentre, waruñu permettre nit muy yor téléphone. Kaso dafa am télécentre boo xamee tey boo waree dégganteex say njaboot, sa soxna, say doom, kaso permettre na la nga jug dugg si télécentre kaso, wax ak ñi nga xamee ni nii tey ñoom ñooy say njaboot. Yaa ngi dégg? Kaso permettre na la boo waree jokkonteex sa avocat, nga dem si télécentre bi jokkonteex say avocat. Mais bu weesoo loolu, nga yor ay téléphone di communiquer, non, non, loolu moom état bi dina si jël responsabilité. Loolu lu ma leer la. Te procureur bi toog nii ñàkkul fay la de, déedéet, moom du doxee injustice, mais tamit lépp si lu muy dox, si li ma seetlu, moom si lu transparent lay dox, si loo xamee ni nii tey ay preuve sur l'appui, waaw, si loolu lay dox. Te loolu gis naa ko ne, te gis naa ne ñoom dinañ si def seen képp laay kàttan, waaw.
Mbir mi mel ni am ñoo xam ne dañ xeeb mbir mi, parce que dañ ne 125 milliards ni mu toll, ñu ñëw boo ñuy waxaat deux portables, am ñu jàpp ne politique la, ñeneen ñi jàpp ne lii moom jarul ñuy ibbi, wala yoon da ngay jàpp ne yoon moo sew sew boo xam ne loo def rek il faut ñu ibbi si ay enquête comme ñeneen ñi ñu koy jàppee tamit.
Tey jii nii nit mën nañ la jàppee, mën nañ ko, mën nañ ma, mën nañ exemple, mën nañ ma plainte si benn affaire, plainte ma si benn 2 millions 500. Biñ ma plainte si 2 millions 500, ñu defeere ma. Biñ ma defeeree, yóbbu ma, téye ma. Suñ ma téewee, boo ñëwaat, nit bu delloowaatee, nit buñ dugaatee fële, demaat def ma beneen plainte, beneen plainte boobu tamit dañ ma koy àtte. Dañ lay àtte si 125 milliards yi boobu. Bu paree te dinañ la àttewaat ci dossier bi nga xamee ni nii tey gars yi révélé nañ ko, muy ñaari portable yi. Gars yi dañu war a mën a ubbi seen xel, ñuy xalaat. Du cadre dañuy jéem a laxa 125 milliards yi pour bañ ci wax, pour ñu andi si dossier deux portables yi. Buñ foogee ne loolu la, ñuy nax seen bopp.
Ñu ngi dans un cadre logique, ñu ngi ci seen logique.
Waaw, bu baax sax, bu baax. Tribunal bii nii, procureur yi fi nekk, juge yi fi nekk, magistrat yi fi nekk, caaxaanuñu, foowuñu. Injustice bi doon daw dawatu fi. Dëkk bi ku ko xool xam ne carrément instant yi nii loi yu sévère ñoo fi nekk. Ba si booy yi nga xamee ni nii dañ doon defar lépp, boo xoolee nii Def bu bëri mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Li nga doon déggee ay jamono ci trafic de drogue, ni mu doon duggee Sénégal fii, jàpp nañ fi ay tonnes yi tonnes, mais jamono juñ toll nii dégg nga ko trafic bu dugg? Non, non, déggoo ko, ndax caaxaan bi gars yi doon def ak bii nii du benn. Gars yi foowuñu. Am na sama benn reportage bi ma doon wax bee passé, nee naa leen état bii nii, bu ñu jàppee ne état buy caaxaan la wala buy la, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, ndax ñii justice dafa am loo xamee ni nii tey dañ koy waxtaanee. État bii nii dafa xeex justice, dafa xeex injustice ba toog. Ñoom li ñu gën a veillé si instant yu toll nii, boo ko xoolee instant yi, justice la. Procureur yi fi nekk nii, juge yi fi nekk nii, foowuñu, caaxaanuñu. Te su ma la waxee ne dañuy liggéey si dossier bu dul dossier wu Farba, bu dul dossier wu Farba sax dinañ si liggéey.
Ma bàyyi la nga tàggatoo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanaat jàmm Sénégal, di baalu àq ñëpp nag, di baal àq ñëpp. Waaw, wax yi nag bu dëngee si man la, waaw, bu jubee rek si sunu borom la. Waaw, maa ngi jégaluwaat bu baax. Ok.
Jërë ngeen jëf mbokk internet bi, dañuy ñëwaat rek joxaat kàddu gi ñenn ci sénégalais yi nga xamante ne d'abord dañuy tase moom sur le cas Farba Ngom, di dossier boo xamante ne c'est pendant devant la justice. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, tur beeg sant bi, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Salaamaaleykum.
Bon, maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi tudd Alassane quoi, nekk étudiant à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Bon, je vous remercie aussi waa Live TV de vouloir me questionner sur certaines questions, hein. Voilà.
Jërëjëf, am na solo. Sur l'affaire Farba Ngom, parce que doon na dossier boo xamante ne c'est pendant devant la justice, 125 milliards lañ ko doon toppee. Gannaaw Yacine Fall ba mu génnee def benn sortie, retrouver ñaari téléphone yoo xamante ne dañ ne mu ngi ko yoroon ci ki nga xamante ne mooy ci diwaanu prison bi. D'abord dañ bëgg a def commission enquête parlementaire ci li ni mel pour lever immunité pour mu dem wuy ji yoon. De ce fait, 225 milliards à deux téléphones, sa njàngat ci mbir mi naka la?
Bon, moi je pense que affaire de 125 milliards moom, justice moom normalement dañ ko waroon bàyyi mu def liggéeyam quoi, parce que justice, c'est quelque chose de trop fragile, parce que les magistrats sont là, parce que dossier moom, pour moi je trouve que c'est un peu louche, hein, parce que pour prendre de l'argent au niveau du trésor public, alors que li ma gën a jaaxal moom ak Tahirou Sarr ñoo bokkoon même dossier. Léegi Tahirou Sarr nag, ils l'ont blanchi, ñu ne deful dara. Léegi ñu jàpp Farba Ngom, mais pour quelle raison? Parce que comme que ñoom ñoo bokk même dossier, je pense bien boo libéré kii rek da nga war a bàyyi keneen kii. Loolu mooy lu logique quoi. Waaw, après ngeen ne bon, comme que ñoom ñoo bokk même dossier, kii bàyyi nañ ko, ñu téye kii ba mu yàgg, ñu ne bon, affaire de deux portables, dañu ko fekk ak deux portables, je sais pas, daa doon waxtaan, je sais pas de. Bon, man j'arrive pas à comprendre franchement, parce que nañu moytu loolu quoi, nañu dindi seen loxo ci affaire de justice, ñu bàyyi juge yi def seen liggéey. Lépp lu ñu tranché daal, ñu xam ñii ce sont des magistrats, ce sont des juristes, ñoom ñoo gën a xam lu droit wax, ainsi de suite, parce que on se base sur les faits. Donc faits yi la ñu mën a juger. Mais su fekkee faits yi, on parle de 125 milliards, te ngeen gën a si 125 milliards parce que gisoo leen dara, ngeen ñëw ci ñaari portable. Bon, nous tamit on réfléchit quand même quoi, waaw.
Ñenn ñi daa am ñu jàpp ne mbir mi daa raax politique, ñeneen ñi jàpp ne déet, loolu yoon moom mun na jëlee 125 milliards, dossier à part la, mais bu gisaatee affaire téléphone, bu fekkee sew-sewu justice dafa sew, dara warul mën a tënk yoon pour mu ibbiwaat ko. Ñaar yooyu noonu tamit, ban idée nga ci daal di maanaam défendre si ñaari idée?
Bon, d'une part, ci sortie Yacine Fall bi, moi je pense que loolu nekkul liggéeyam, parce que ministre de la justice moom lu mu waroon def, bu fekkee y a des réclamations sur certaines choses, yaakaar naa c'est le procureur qui est mieux placé pour génne wax ci lu mel nii. Mais bu jëlee place procureur di annoncer des faits ñi nga xam ne moom du moom moo ko waroon annoncer, loolu tamit dañu koy ñaawlu bu baax a baax. Mais certes moo am na ci yeneen possibilité pour wax nii, mais dafa war a bàyyi ba mu am accord ci lu mel nii quoi. Mais beneen affaire bi tamit, bon, je crois que lii moom mun na ci wax moo rak na ci ay politique, parce que Farba Ngom, bu fekkee leer na def na loolu, mais c'est normal, dañu ko war a atte ci yoon. Mais dem ngeen ba ci biir, gisoo leen dara. Man pour man moom vraiment, surtout ku feebar tamit, dañu waroon xool ñu bàyyi ko mu dem faju, ñu continuer seen enquête. Bu ñu gisul dara, ñu bàyyi jàmbur dem yoonam.
Mais gisoo leen dara ba pare di nee noonu nii génnañ ci 125 milliards. Léegi waxtuñu ay 125 milliards, ñu ngi ci pour lever son immunité parlementaire, n'est-ce pas? Pourquoi? Parce que ñaari portable ñu ngi ko fekkoon, loolu ne ñu war a at. Bon, c'est un peu bizarre. Non, c'est paradoxal vraiment.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal ba.
Merci beaucoup, maa ngi lay remercier bu baax ci question yi. Vraiment, ñu ñaan Yàlla nag la paix au Sénégal quoi. Loolu moo am solo. Nañu ci moytu bu baax affaire de justice moom, nañuy bàyyi justice bi liggéey liggéeyam. S'il y a des réformes à faire, ils sont mieux placés pour faire des réformes comme il le faut. Mais nag wax ji bari tamit jaru ko quoi, jaru ko.
Jërëjëf ba.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi. Ba tey rek ñuy taseex ñenn ñi nga xamante ne Yàlla may na leen gis-gis wala lecture ci wàllum politique. Tey ñu waxtaanee dossier Farba Ngom, 125 milliards à deux téléphones, ñu war ci def levée immunité parlementaire. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, tur bi ak sant.
Wala El Hadj Mamadou Wade, nekk El Hadj Doudou Faye, ni maanaam Papa G fii sa Wakaam, waaw.
Jërëjëf Papa G, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfalaat képp ku ñu bàyyi xel. D'abord, l'affaire de Farba Ngom, 125 milliards lañ annoncé woon. Beneen bi ñu ñëw, Yacine Fall def sortie wax ne dañu gis ci ñoom ñaar ci ay téléphones yoo xamante ne dañ war a ibbi ci moom li nga xamante mooy levée immunité parlementaire. Sa dégg-dégg wala lan moo si sa lecture politique bi nga ci am?
Ah, man sama lecture bi ma si am, dégg naa lépp. Man je suis les informations. Affaire 125 milliards yi, kooku affaire état la, affaire état la, loolu dañu ko teg de côté. Mais affaire u téléphone yi dafa doon beneen cas boo xam ne moom si boppam téléphone amul si droit si biir prison. Lieu lieu bu ñuy denc nit yi, dañ fa interdit téléphone, parce que communication, c'est entre le procureur, les avocats et la justice. Mais amoo droit benn communication bu war dem extérieur nga jéggi. Kooku foog la. Même moom loolu woo ko woon accepté, parce que même moom moo dénoncé booy bi kii ko jox téléphone yi, dugal na ko, te booy bi amul droit si loolu. C'est un garde pénitentiaire, ay responsabilités joxe pour mu assister les prisonniers, pour leur sécurité et consort, pour assistance. Mais quand ak yëkkati ay éléments yoo xam ne c'est interdit di ko introduire, moo indi booy bi. Dégg naa mu ngi mandat de dépôt. Kon nag y a faute. Farba def na deux fautes. Il devait pas corrompre ba booy bi di ko mën a jox téléphone. Loolu c'est interdit, loolu amul. Loolu nag ku si nekk kaso, ku ñu si jàpp, dañu war a juger waat. Mais Farba, c'est un être humain comme tout le monde. Ña nekk si kaso bi, nekk fa 7 ans, amuñu moyen téléphone, amuñu moyen, te benn erreur bu ndaw moo leen dugal du benn. Loolu mooy problème. Man loolu laa gis te loolu moo am.
Léegi ñenn ñi dañ jàpp ne sortie bi Yacine Fall def, c'était dédié au procureur de la République pour mu def ko. Muy benn. Beneen bi moom mooy que ne nit ñi dañ ne mbir mi dafa xeebu trop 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 trop, 125 milliards ñëw ci ñaari téléphone. Ñenn ñi wax ne ah, xeebuwul kat, justice moom bu dee melentaan nga rey sax, buñ la waree tëj du amut lu tuuti ak lu rëy devant la justice.
Loolu li ñuy wax dañu xamul. Am na yoo xam ne boo si commenté day fekk nga xam lan ak lan ak nu mu demee. Les 125 milliards ak les problèmes des téléphones bokkuñu, bokkuñu. 125 milliards yi accusation la, loolu justice koy topp beneen côté. Mais le téléphone, c'est une faute boo xam dafa am si biir incarcération bi si am. Loolu la. Bu ñu méngale loo xam ne àndul, bokkul. Yacine Fall, mais c'est le ministre de la Justice. Procureur fu mu mën a waxee, mais ministre de la Justice bi mën na fa waxee. Elle a les prérogatives de parler, mais duggul si dossier bi. Élément yi nga xam ne mooy tax mu wax ak gouvernement am avec les parlementaires, ñu décortiquer. Bon, Farba mënuñu ko continuer di ko inculper si loolu, parce que am immunité parlementaire. Pour ñu inculper, il faut ñu lever ko. Loi yi yoo ko wax, texte yi ñoo ko wax. Nit ñi ne xamuñu luy texte. Jàng boo jàngul texte xamuloo, dafa am fooy yem. Bu continuer bu xuus gi nga farfarloo amul. Erreur am na, l'erreur est pardonnable, À moitié pardonné quand c'est avoué. Pardonnable. Am na, mais l'erreur, c'est une faute. On la consomme. Tu as compris? On la consomme.
Et persévérer dans l'erreur est diabolique.
Yaa ko waxal sa bopp. Mais erreur, erreur la. Da nga koy consommer, accepté ko. Xam nga li ma wax? Waaw. Mais li xew ni, par exemple, ni ñuy wax fii du dugg texte yoo xam ne ago Yacine Fall, c'est la ministre de la justice, moo nekk si kaw intermédiaire am entre les magistrats, les juges et le président, c'est elle. Communication, Yacine Fall a droit à communiquer, xam na li ko war. Man suivre naa femme bi, xam naa ne agent international am na expérience yi lu nekk, parce que def na bi bitim réew, responsable boo gis mu def ay responsabilité administrative et consort à l'extérieur, kooku doo ko xeeb. Am na lu mu xam loo xamul. Bokku wax nag kii toog fi école la génne, jàng na ay texte, mais nag da ka jàng rek, mais xamu ko réalité yi, xamu ko, c'est ça.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, Papa G. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ah, ñu ñaan Yàlla rek ne dëkk bi na fi jàmm nekk. Jàmm moo ëmb lépp. Man yéenoo ma kenn kaso, soo ma sañoon kenn du fa nekk. Ku ma fa yóbboo na ma rey responsable, soo may sax ma def erreur boo xam ne damay xëy benn soo génnee ñoom ñëpp ñu dem, man ñu tëj ma. Mais Yàlla na Yàlla yokkal jàmm. Jàmm rek mooy àdduna, mooy li baax si ñun.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëf.
Ziyaare, waaw, di la ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal seen site bi ngeen am jàmm bu baax, waaw.
Ok, l'affaire Farba Ngom, 125 milliards lañ ko doon toppee, léegi ñëw nañ ci deux téléphones. Idéologiquement, lan moo ci sa gis-gis ak sa xalaat?
Mais deux téléphones yi, xam nga politiciens yi moom mooy loolu noonu. Affaire yi moom dañ koy bàyyi si loxo yoon rek. Yoon moom, xam nga, def liggéeyam quoi. Mais téléphone yi, lu ko fa war a dugal tamit, loolu mooy wax ji quoi. Waaw, lu ko fa war a dugal, loolu mooy loolu lan war a laajte lan la ba pare, xam nga, mooy loolu quoi.
Li ko fa dugal ci laa ñëw, dañ ne parce que ki nga xam ne mooy ñëpp bokkoon ci garde foofu di les agents pénitentiaires, kenn ci ñoom sax teg nañ ko loxo, ñu daal di changé waat directeur bi nga xamante moo nekkoon foofu ca diwaanu pavillon spécial. Est-ce que loolu du wone que ne ñiy garder suñuy woy, maanaam prisonniers yi, war nañu renforcer sécurité bi si niveau prison yi?
Waaw, sécurité bi tamit moom tamit war nañ koo gën a renforcer quoi, ndax xam nga ñun mooy loolu. Xaw ma nan la ngay waxee daal si olof, mais gaan bu dee dëgg rek ay dëgg, politiciens yi, yaa ngi dégg, maanaam danoo war a yërëm sénégalais yi quoi.
Yërëm Sénégal.
Waaw, yërëm sénégalais yi, jàppale ndaw yi. Waaye fii ñaata ndaw ñoo fi nekk amuñu liggéey, yaa ngi dégg? Ndaw yi ñooy kër di kër di def lu mën pour dimbali seen waajur. Barke alxuraanu karim. Ba da ngay gis ndaw boo xam ne fayar la yeew di kër di kër di, yaayam mooy jëm mag, papaam mooy jëm mag, di kër di kër di pour dimbali ay waajuram. Ñoom tamit, xam nga ñaata hectare ñoo fi nekk si àll bi? Hectare yi fi nekk, nan def ay tool, ndaw yoo amul liggéey ñu xëcc leen ñu dem liggéey si tool yooyu noonu. Dinañ am 100 francs wala 20 yu ñu yóbbul seen waajur, ndax seen waajur yi ñooy jëm mag. Yaa ngi dégg? Da ngay xëy fayar, yeewu fayar, gis sa yaay wala sa papa. Barki alxuraan, bi nga doonee ndaw ba tey moo la yor, bi nga doonee tuut tànk ba tey moo la yor. Kër bu mu dugg sax mënu faa nekk, wala lekk bu neex wala clim bu sedd bu mu nekk, waaw, mënu faa nekk, waaw.
Léegi ci tënk daal, ça veut dire justice bi jàppal diw baal diw am na solo, mais nañ ne ci askan wi, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, nan nekk si askan bi, waaw, ndax bàyyi pol vote bu jotee, xam nga ku nekk day dugg si askan bi, waaw, ne pour maanaam mooy loolu, ñu jàppale leen, dinañ fi def temps ak temps, temps, temps ak temps, temps boobu noonu dafa jot, heure bi dafa jot quoi.
Il est temps.
Il est temps, barki alxuraanu karim, il est temps instant bii nii ñu jàppale ndaw ñi, def ay hectares si àll bi, hectares yooyu noonu ñu def ay tool, tool yoo xam ne nii bàyyi ndaw ñi bëgg na noo liggéey rek, danoo gisul luñ liggéey.
Jërëjëf.
Seydina Muhammad, waaw, danoo gisul luñ liggéey.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, tawfeex rek, jàmm si yow Baye Fall bi. Waaw, yàlla na, waaw, ñu koy dégg si ay télé yu mag a mag si barke ku tedd gi.